Asalaamaaleykum mbokk internet yi, dal leen ak jàmm Sen Sport 221. Nicolas Jackson, jàngee nañ ci taskatu xibaar ñuy xamal ne Bayern Munich du ko mujjee signé, daf koy bàyyi mu dem. Fan yi yëpp nag am na kayiti xibaar yi ko doon laam-laamee, waaye dafa mel ni mbir maa ngi bëgg a doon dëgg, ndax suñu bàyyi xel Bayern, match yi mu mujjee football, mu ngi defi pexe nekk ngir ki nga xam ne mooy Jackson mën a bañ a jouer match yi nga xam ne xëy na moom la Chelsea di xaar pour war ko mën a jënd. Xam nga am nañu option d'achat, waaye nag am na yëf yi fu muy toll dafay mujjee doon obligation ci ñoom. Waaye nag fan yi nga xam ne ñu ngi football, muy fan yile, gis ne ki nga xam ne mooy Jackson daanaka duñ koy joué loo. Gis nañ fi sax bërki ne mooy Njaay joué nañ fi match boo xam ne dañ ko écarté, bokkul woon sax ci li nga xam ne mooy groupe bi. Voilà, kon moom moomu di Jackson, jàngee nañ taskat xibaar yi ci ne ñi nga xam ne ñoo di waa Fenerbahçe tàllal nañu loxo xaat ngir dëng maam signé ko. Maanaam loolu xëy na ba saison bi jeexee lay doon. Dina dellu daal Chelsea bu saison bi jeexee, ndax dafay toog wala dinañu ko jaay, foofu la wax ji nekk. Amaana nag, amaana des fa, ndax ki nga xam ne xëy na moo ko bëggul woon, soxlawul ko ci équipe am ba tax mu dem katu fa. Waaw, muy kooku nga xam ne moom la ñuy wax Enzo Maresca. Enzo Maresca moom nekkatu fa. Xëy na du ñàkk moom kooku di Jackson dina dellu foofu la di Chelsea toog. Voilà, waaye nag loolu yëpp mu ngi ci suñu kanam. En tout cas kii di xibaar yi ñuy xamal ne Fenerbahçe kooku di Amara Diouf, voilà, bëgg nañu ko bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar. Fële ca Espagne tey jii am na match yu fa amoon, waaye nag bokk na ci match yi nga xam ne ñu ngi ko doon xaar, muy match choc bi doon dox diggante Real Madrid ak Real Sociedad. Sociedad nag dañoo changé coach, xam ngeen gannaaw bi ñu amee ndorteel saison bu xawoon compliqué, waaye nag ñu gis ne bi ñu changé coach ak léegi yëf yaa ngi dox normal. Ñu ngi joué di gagné ay match. Gis nañ ci fan yi weesu rek joué nañ fi ay match yu méttee métti, voilà, te yëpp dañ cee génn ak li nga xam ne mooy ndam. Te bokk na ci match yooyu dóor bi nga xam ne dóor nañ ko leader bi di Barcelone. Voilà, naka noonu it joué nañ fi contre Atlético de Madrid ak seen rival bi di Athletic Bilbao, match nul ak moom, dóor ko benn yoon moom itam ci fan yu néew. Ñaari match yi ñu mujjee joué ak moom dañu ko dóor ci benn bi, niil ak moom. Kon ñu gis ne ñoom waa Real Sociedad ñu ngi joué ay match yu baax di ko gagné, mais tey moom ci jogante googu doon dox seen diggante ak Real Madrid gisuñu biti. Real da ko duma toll ci 4 bal ci 1, 4 buts à 1 yooyu la nag ki nga xam ne mooy Vinicius Junior moo ci amal ab doublé, voilà, ci ñaari penalty yoo xam ne daal dina koy dugal. Waaye itam ki nga xam ne moom la ñuy wax Gonzalo Garcia moo dugal bit bi njëkk ca match boobule. Federico Valverde itam dal dinay dugal benn bit. Moom nag Valverde, bit boobu mu dugal moo nekk première bit boo xam ne am na ko ci saison bi ci wàllum La Liga, maanaam mu ngi soog a dugal ci championnat. Kon noonu la mbir yi daal di tëddee. Voilà, kon ñu gis ne ki nga xam ne moom la ñuy wax Vinicius Junior moom mooy homme du match gannaaw doublé boobu nga xam ne amal na ko, waaye itam def li nga xam ne mooy prestation bu am solo, ndax tey ji nga xam ne moom la ñuy wax Kylian Mbappé bi nga xam ne mooy seen meilleur buteur, moom nekkul woon ci match bi, boo tegoon ci banc bi doonul joué sax, mais Vinicius Junior dal nay def match bu rëy ba loolu tax ñu dal di koy tànn def ko homme du match. Jamono bii ñuy waxee ak yéen nag, Real Madrid moo nekk ci bopp classement bi, toogam négandeku la, ndax Barcelone footballagul, suba la war a football, wala boog lundi, Barça lundi lay football, mu ngi war a joué digganteem ak Girona. Waa Real Madrid kon fileeg boobu moom mooy toog ci li nga xam ne mooy bopp classement bi, ji toogum ko lu toll ci ñaari poñ. Waaye comme ni leen ko waxee, toogam négandeku bu Barça dóoree dafay delluwaat ci bopp classement ba. Fileeg booba ñoom waa Real danañu bànneexu ci li nga xam ne mooy ñaari bésu li nga xam ne mooy jiite championnat boobu la. Real Sociedad nag mu ngi ci juróom-ñetteelu place bi jamono bile. Benn bit bi nga xam ne ñoom am nañu ko nag, ki ko dugal, voilà, mooy seen attaquant bi, seen capitaine bi nga xam ne moom la ñuy wax Mikel Oyarzabal. Voilà, leneen loo xam ne it xëy na war nañ ko mën a leeral foofu, bokk na ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Trent Alexander-Arnold bi nga xam ne dafa blessé woon, xam ngeen temps yi yëpp. Voilà, te moo amal retouram ci bés yi. Tey ji dafa titulaire, waaye itam def li nga xam ne mooy passe décisif, maanaam joué 60 minutes ci match bi, def match bu rëy, def it li nga xam ne mooy passe décisif ci jogante googu, moom kooku di Arnold. Yeneen match yoo xam ne amoon na foofu la ci Liga ba, bokk na ci Celta de Vigo bi match nul ak Espanyol 2 partout. Getafe dóor ki nga xam ne mooy Villarreal bu Pape Gueye 2 bal ci 1. Pape Gueye titulaire la woon ci match boobule. FC Séville moom match nul ak Deportivo Alavés 1 partout. Lii mooy match yi nga xam ne xew na foofu la ci championnat boobu la di Espagne. Bu dee France nag, tey jii gis nañu ne ñi nga xam ne ñoo di waa Lens jiite nañu li nga xam ne mooy bopp championnat bi. Lens moo jiite li nga xam ne mooy championnat bi, maanaam mooy leader ba, gannaaw bi Paris Saint-Germain ñàkkee démb nga pare dañ ko dóor démb jongante gi nga xam ne doxoon na digganteem ak Rennes. Rennes dal di koy dóor 3 buts à 1. Voilà, xam naa loolu jàkk naa ne ñëwuñ ci woon. Ñi di waa Rennes, gannaaw bi ñu dàqee Habib Beye, ki nga xam ne moo ko fa wuutu, premier match dafa ñëw jouer lu rëy, gagné Paris Saint-Germain nag bi nga xam ne mooy leader bi. Loolu di wane ne Habib Beye xëy na bokk na ci li ko lor mooy système bi mu doon footballé, voilà, muy 3-5-2 boo xam ne gis nañu ne doxul benn yoon, wala 3-4-3 ak nu mu ko mën a tuddee la mu doon football. Même joueur yaa fa nekk, mais kii ñëw daal di dégg maam sans système, jouer li nga xam ne mooy 4-2-3-1, daal di jouer lu rëy contre Paris Saint-Germain ba noppi daal di koy gagné. Loolu nag la ñu gis démb, ñi di waa Rennes daal di def Paris Saint-Germain. Défaite boobu nag Paris am démb, li mu ko jural mooy fi mu ne nii daal dinay ñàkk bopp classement ba, ndax tey Lens dafa dóor ñii di waa Paris FC toll ci 5 buts à 0, maanaam 5 bal ci dara la ko dal di dóor Lens bi ki nga xam ne mooy Abdallah Sima. Loolu leen may jamono bi ñu dal di toog ci li nga xam ne mooy bopp classement bi. Ndax kon Paris fi mu ne nii dafay toppee, mais jiiteetul li nga xam ne mooy championnat bi. Lens mu ngi ci kaw ak 52 points.
Waaye Paris Saint-Germain nekk ci ñaareelu place bi ak 51 points. Olympique Lyon moo nekk ci ñetteelu place bi, moom nag joué gul ak ñi di waa Marseille bi nga xam ne fi mu ne nii moom ci ñeenteelu place bi la dal di toog. Moom nag dal dinay football waa Marseille. Tey ji dañoo match nul seen diggante ak ñi di waa Strasbourg, 2 partout. Lille moom itam match nul digganteem ak ñi di waa Stade Brestois, 1 but partout. Italie nag, tey ji match bi nga xam ne moo fa gënoon neex mooy diggante Inter de Milan ak Juventus. Match la woon boo xam ne carton rouge bi day daanaka moo ko xaw a saboté, ndax ñi di waa Paris Juventus dañoo am carton rouge bu yomb sax, boo xam ne dama jàpp ne erreur la ci arbitre bi. Waaye nag ñu gis ne ñi di waa Juventus xëy na loolu moo leen mooy li leen sonal ba tax ñu mujjee ñàkk match boobu ci kanamu Inter. Inter nag gañewul ci yomb yomb, ndax bi muy dugal bit bi ko jox ndam sax bu match bi jeex na 90e minute, Zielinski moo dugal bit boobule. Fekk na lu koy jiitu, ki nga xam ne mooy Cambiaso dugaloon na contre ay camp, joueur Juventus la. Waaye itam ki nga xam ne moom la ñuy wax Esposito dugaloon benn pour ñi di waa Inter. Côté Juventus nag, Cambiaso moom mu nga xam ne moo dugaloon contre ay camp dugal na benn pour ñi di waa Juve. Waaye itam kii di Manuel Locatelli dal di dugal benn. Kon 3 buts à 2 la match boobu mujjee jeexee. Inter moo mujjee gagné Juventus. Match bu metti la woon nag te neex. Jamono bi ñu gis ne kon ñoom ñooñu di waa Inter jot nañu seen revanche, ndax aller ba seen diggante ak Juventus, Juventus da koo dóoroon. Wala tey ji mu mel ni dal dina jël revanche am. 4-3 la ko Juventus dóoroon ca aller ba. Retour bi tey ji ñu gis ne ñi di waa Inter dal dina ñuy dóor 3 buts à 2 Juventus. Loolu nag mooy ko fi mu ne nii mu daal di jiitu ci li nga xam ne mooy bopp classement wu li nga xam ne mooy Serie A bu Italie. Inter fi mu ne nii suñu xoolee jiitoon na deuxième bi lu toll ci juróom-ñett ci ay poñ, te Inter mu ngi 61 points. AC Milan bi nga xam ne mooy rivalam di dëkkandoo moo topp ci kawam. Voilà, moom mu ngi am li nga xam ne mooy 53 points. Waaye ñu wax leen ne AC Milan am na match boo xam ne kon footballagu ko, maanaam Inter joué li nga xam ne mooy 25 journée. Ci yooyu jamono ñii di waa AC Milan footballaguñ, ndax dañoo am loolu ñuy tuddee game in hand. Xëy na bu ñu ko gañee su boobaa juróomi poñ mooy dox seen digganteeg ñii di waa Inter de Milan. Mais jamono bii ñuy wax ak yéen, Inter mooy jiitu, lu toll ci juróom-ñetti poñ dox na digganteem ak AC Milan. Napoli ci ñetteeli place la nekk, 49 points. Juventus mi ñu door tey boobu mu ngi ci quatrième place, 46 points la daal di am. Saudi Pro League nag, tey jii football nañu. Ki nga xam ne moom la ñuy wax Sadio Mané, passeur décisif la ci match boo xam ne doon na dox diggante ñi di waa Al Nasr ak ñi di waa Al Fateh. Waaye nag Al Nasr moo ci am ndam 2 bal ci 0. Ki nga xam ne mooy Cristiano Ronaldo, gannaaw bi mu amee retouram, ndax match yi ñu mujjee football bokk ci woon, tey ji dellu si na, dugal na ci match boobu le. Waaye ki nga xam ne moom la ñuy wax Ahmad dal di dugal benn. Ci kaw loolu, ki nga xam ne mooy Sadio Mané moom passeur décisif la ci li nga xam ne mooy jogante googule. Voilà, kon moom mu ngi continuer ci li nga xam ne mooy jaloor yi mu nekkee ak ñooñu di waa Al Nasr. Chaque match bu ñëwee dina dugal mbaa mu def passe, moom kooku di Sadio Mané, l'international sénégalais. Jamono bii nag ñi di waa Al Nasr ñu ngi ci ñaareelu place bi, dal di dop topp ci ginnaaw Al Hilal bu Kalidou Koulibaly. Benn poñ képp dox seen diggante. Al Hilal mu ngi ci 53, Al Nasr mu ngi ci 52. Maanaam buy xeef rek mu yëg ci kawam. Al Hilal wala Al Ahli bokk bu ki nga xam ne mooy Edouard Mendy, moom mu ngi ci ñetteelu place bi, moom itam 2 points moo dox digganteem ak ñii di waa Al Nasr. Angleterre nag, FA Cup ñu ngi koy wéyal ba tey ji. Tey ji bokk na ci match yi nga xam ne amoon na. Liverpool mi door ñi di waa Brighton lu toll ci 3 buts à 0. Aston Villa moom Newcastle moo ko fekk daal di koy door 3 bal ci 1. Match bu neexoon a ngi noonu nag, match bu métti woon sax. Newcastle moo ci mujjee am ndam 3 bal ci 1. Aston Villa nag dañoo am li nga xam ne mooy carton rouge. Southampton dal di dóor Leicester City 2 bal ci 1. Norwich City, voilà, dal di dóor li nga xam ne mooy 3 buts à 1 ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax West Bromwich Albion. Manchester City dal di dóor ñii di waa Salford 2 buts à 0. Burnley moom nag ñii di waa Mansfield ñoo ko dal di dóor 2 bal ci 1. Bolton, West Ham United bu El Hadji Malick Diouf moo ko fekk dal di koy dóor 1 bal ci 0. Loolu mooy match yi nga xam ne tey ji kon xewoon na foofu la di Angleterre ci li nga xam ne mooy FA Cup.